Wala soxna mën nga ko jël rek dem, koo gis mu soxla ko nga jaay ko ko. Si jamono boobu jigéen sañutoon moom dara, amutoon benn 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 valeur ci société bi. Waaye ba lislaam ñëwee itam xeex na fi loolu ba mu bàyyeekoo fi. Nga xam ne jëf yu ñaaw yooyu kenn sañatu koo def ci jigéen. Sunu Borom wax ci Alquran ne: li rijaali nasiibu mimma iktasabu wa li nisaai nasiibu mimma iktasabna. Léegi daal góor ak jigéen ñoo yem. Lu góor liggéey moo ko moom, waaye itam lu jigéen liggéey moo ko moom. Ndax avant l'islam ku am soxna wala doom wala jigéen joo xam ne daal yaa ko yilif, yaa ko moom, lépp lu moom yaa ko moom, moom sañu toona moom dara. Alxuraan tere na ko. Góor lim liggéeyal boppam moo ko moom, waaye jigéen tam lim liggéeyal boppam moo ko moom. Moo tax si jamono bi ngay gis boo koñ boo dem wala gox yu bari yoo boo fa demee, bari na dëkkuwaay yoo xam ne ay jigéen ñoo ko moom. Loolu nag lislaam moo leen ko may, waaye sañuñ ko woon. Lislaam moo leen xeexal ba jox leen loolu. Kon lislaam daal fi mu fekkoon jigéen ci façon doyadal gi ñu daan ko doyadal, di ko toroxal, jàppewuñ ko dara, façon jëfin yi ñaaw yooyu yëpp lislaam jëlee na ko fi ba jël jigéen teg ko foo xam ne macha Allah. Boo demee ci réew yi mel ni réew Europe yi ci 17e siècle miladiya, bokkoon na ci àq, maanaam bokkoon na ci seeni loi, nga xam ne 17e siècle yàggul, bokkoon na ci seeni loi, réewi Europe yi bokkoon na ci seen loi mooy bu la neexee nga dem jaayi sa soxna ci marché bi. Loolu dafa bokkoon ci seen loi, te sax dañ naan ko def. Ku ci am soxna, boo amee soxla sañ nga koo jël yóbbu sa marché ba, ku ko soxla nga jaay ko ko. Loolu dafa bokkoon ci seen loi te dañ naan ko appliqué. Xoolal jëf ju ñaaw rek, nit naka lañ ko mën a jëlee di ko waxaale di ko jaay. Loolu xam nga mooy dayo toroxal jigéen. Sunu Borom wax ci Alquran ne: walahunna mislu alladi alayhinna bil maarufi. Nga xam ne kon lislaam daal fi mu fekkoon jigéen ak tey fi mu ko teg wutee na lool. Looloo waroon nag dafay baax lool jamono bu nekk sunu jigéen ñi ñuy gëstu lan mooy lislaam pour xam ko. Ndax yàquteg jamono àgg na foo xam ne da ngay gis ñuy créer yenn mbootaay ay occidentaux yoo xam ne dañuy jóg ne dañuy xeexal jigéen àqam ak yelleefam, ndax jigéen lislaam joxut ko àqam, joxut ko yelleefam. Waaye ñooñu di def loolu, seen jubluwaay mooy yàqal jigéen. Jóguñ pour xeexal jigéen àqam, waaye dañ koo def ngir yàqal jigéen. Parce que boo xoolee ni ñuy jëfee rek moo la koy won. Ndax ñoom lu ñuy saay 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 xam nañ ne jigéen bu amee yar bi nga xam ne mooy yarub lislaam, sàmm boppam, mel nam war a mel, kooku Yàlla mën na ko dimbale doom bu mu am mu dem doomu waliyu. Ñoom nag bañ nit ñi di gën di baax wala xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam di gën di yokk seeni rafetal ak seeni jëf yu baax ak seen liggéey, ci façon xeexin yooyu lañ koy jaaree ba tax ñu ne dañuy xeexal jigéen àqam ak yelleefam, waaye dañuy yàqal jigéen ñi.
Kon loolu mat naa bàyyi xel. Sunu Boroom wax ci Alquran ne jigéen ak góor, kenn ku ci nekk maanaam yaay kiiraayu sa morom. Nit ni muy soli yére mu koy suturaal ba nga xam ne fu nekk mën na faa jaar. Mu ne góor ak jigéen gu nekk itam noonu, jigéen ju nekk ak góor gu nekk noonu lañ mel seen diggante. Boo demee ci borom xam-xami falsafa yi, ñoom dañuy laajte ndax jigéen nit la wala du nit. Bu fekkee nit la itam, dañuy laajte ndax am na ruux wala amut ruux. Bi maanaam ñoom daal jàppewuñ jigéen muy dara. Looloo tax ñoom ñu daganal bépp jëf bu la neex rek sañ nga koo def ci jigéen. Dañoo daganal ba daganal sax jigéen daal su la neexee mën nga tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ko, wala nga tàngal diw ba mu tàng nga sotti ko ko, ngir ne ñoom daal jàppewuñ jigéen muy dara. Waaye ba lislaam ñëwee nag, façon parpar la yooyu noonu ak seen aada yu ñaaw yooyu yëpp daf koo dàq ba mu jeex tàkk. Ndax suñ Borom def na: inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa, maa leen bind ngeen bàyyi ko ci góor ak jigéen. Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp ñu bàyyi ko ci yonent Yàlla Aadama ak sayyidatuna Hawa. Kon góor gënul jigéen, jigéen gënul góor. Ki gën mooy ki ragal Yàlla, ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kon ñoom façon doyadal gi ñu naan doyadal góor jigéen, loolu tekkiwul ne dañoo gën jigéen ñi, ndax ki gën moom sunu Borom moo ko xam, moo ñu ko wax, te mooy ki gën a ragal Yàlla. Ni ko xadis bu waxee ne kullukum min aadama wa aadama min turaab. Yéen ñëpp yéen a ngi bàyyeekoo ci Aadama, Aadama mi ngi bàyyeekoo ci suuf. Kon waruñoo doyodal jigéen yenn façon doyodal yi ba ñàkk koo jàppee muy dara dara dara. Loolu jëf ju ñaaw la, ndax li am solo si nit rek mooy fexeel ba lii la sun Borom sant nga nekk ci, lim la tere nga bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du xool seen comportement, waaye itam du xool seeni jëmm. Li muy xool mooy seen xol. Kon xol la Yàlla sun Borom di xool. Ni ko xadis ba waxee ne inna fil jasadi mudqatun ida salaxat saluxa al jasadu kulluhu wa ida fasada fasada al jasadu kulluhu. Wa ma hiya ya rasulallah? Qaal ala wa hiya al qalbu. Kon lii defar nit daal mooy xol. Bu xol bi baaxee lépp baax, waaye comportement ak jëmmu loolu suñu Borom jàppeewu ko nit. Li mu koy xoolee rek mooy na xol bi rafet, ndax bu ëllëgee yomal xiyaam lenn rek moo fa mën a jëriñ nit, mooy xol bu sell. Yawma laa yanfau maalu wala banuuna illa man ata Allahu bi qalbin salim. Kon loolu mat na bàyyi xel bu baax. Kon dégg nañ fi lislaam fekkoon jigéen, façon métital yi ñoon ko def ak doyadal, mu jénne ko ci kàmbu yooyu yëpp, ñëw ba fexe yemle ko ak góor, nga xam ne lu góor sañ jigéen sañ na ko ci yenn côté yi nag. Li mën a xew daal mooy ne mën nañoo wax ne góor ak jigéen daal fi ñu nekk góor mooy doon kilifaam.